Turu jumaay Tuubaa, ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, ànd gi ñu ànd liggéey bi te nga koy rafetal, ci lañ lay ndokkeel ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji.
Teg ci téere bi def mooy liggéey ñu doon def, mooy conférence yi weesu. Moom la ñuy tënk def ko téere, nga xam ne dana mën ab delluwaay, nga xam ne ku bëgg gëstu, au lieu que ngay dem di gëstu di wër fu ne, lu bare bari nekk na ci. Waaw, Ci liggéey la bokk, gën koo fasante ko la.
Macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu ñaaneele Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, noo ngi nuyu waa daayira bii di Muxaddamatul Xidma, di tàmbalee nuyoo bi ci Serigne Afiya Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko te dëgëral ko ba yéene yëpp yegg. Waaye di nuyu sunu kilifa yi ñu feggool, Cheikh Abdou Lahad, noo ngi leen di nuyu baax, sam ne moom it moom lañ doon, moom la ñuy jokkool waxtu ne, te bokk yi doxale ko sunu diggante te mu matale ko bu baax, ak Cheikh Abdou Lahad moom Maxtaar ak Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom it ñoom ñoo bokk nekk ci liggéey bi. Di leen ci jaajëfal bu baax nag. Ni ko mbokk mi waxe tey jii, xaj na nun dañoo ñëwoon ngir waxtu wu nekk bis bi dañu daan ñëw sax ci waxtu séntu weer yi, waaye tey jii Sëñ Abdou Lahad xam naa lii la taxoon mu waxoon na nañu ñëw jiitu si loolu. Ñu it ñu bàyyi yitte yi ñu nekkoon yëpp ñëw, ndax ku xam taxawaayu Muxaddamatul Xidma ci fànn yi nu amee yëpp, ku fi ñëw tey ba couvrir liggéey bi, da ngay wax ne bu ñu féetewoo woon wàll wi rek doy na sëkk. Te boo demoon tey ca Baqiya, loola nga fay fekk. Bu fekkee ci biir liggéeyu jumaa ji it, ci setal ko, saytu ko, loolu geneen fànn la ci. Bernde yi nga xam ne tey liñ ma mujj a wax léegi, wax nañ ne loolu daaw li dem na ci 60 million ak nangam, te li ñu defoon daaw, li ñu def reewoon moo ko ëpp. Waaye li ma ci gën a yéem it mooy du bàyyi ko ci budget keesu Muxaddamatul Xidma, waaye social la, jaayante la boo xam ne dañu koy def. Loolu kon beneen taxawaay la boo xam ne dañ ciy gën a wone liggéeyu sëriñ bi, gën cee wone it ni sëriñ bi di taxawoo nit ñi ci wet gune. Bi ci toppaat muy beneen fànn boo xam ne seen domaine la, muy jataayu xam-xam yi ni amal ci koor gi. Du koor gi rek, boo demee ci bu màggal gi jub si, boo demee ci bu gàmm gi jub si ak yeneen jataay, waaye koor gi daf ci gën a yaatu ndax dafa tegale 30 fan wala 29 fan yoo xam dafa diire, ñuy dajale boroomi xam-xam ci dëkk bi ak ci bitti dëkk bi ak ñëpp, di tànn tomb yoo xam ne bu ñu ko waxtaanee ñëpp mën koo jariñoo. Loolu kon tey jii li muy wone mooy ñoom yaatal nañu seen loxo, seen liggéey, wane nañ yoon wi ñuy liggéey it ni ñuy liggéeyee. Te loolu mooy jëmmi jëm dëgg-dëgg liggéeyal sëriñ bi, mooy dimbale nit ñi ak bay ci toolu xam-xam. Bi ñuy ñëwee waxtaan ñu fi fekk léegi seen shérif mu Cheikh Amadou Fadal doon ko amal, loolu njariñ la loo xam ne ñeel na ñëpp, ku ne mën na ko yóbbuloo, ku ne dégg na ci ay tomb yu am solo. Kon Muxaddamatul Xidma moom daayira la boo xam ne mbooloo la moo xam ne mu mat a bàyyi xel la, mu mat a gestu seenub liggéey la. Ñoom ñi ngi ci li leen war, waaye koo xam ne tey bu doonte ne jataayi xam-xam yi la rek, waroon na ku ne bàyyi ko xel, rawatina lii ñuy defaat ci weeru koor, loo xam ne tey lu gàtt gàtt 400 4000 nit ñu di leen jox ndogu, xàmmeewul kii kum doon ak foo bàyyi ko ku mu nekk, dañuy ñëw organiser la, ñëpp toogandoo te bokkandoo lenn lu ñuy xewloondoo it. Loolu liggéey la boo xam ne bu rafet. Leneen li ci des mooy sunu diggante ak ñoom. Ñoom li may wax rek, dañ leen di saytuloo li ñu responsabilité yu rëy yi ñu yor ci yoon wi. Defe naa ak kuréel yi mel ni moo ñoom te ñuy benn kuréel, ndax ñoom ñëpp boo leen seetee benn mbooloo lañu rek, diggante Rawdu Rayaahin ak diggante Muxaddamatul Xidma menn mbooloo lañu. Ndax bu dee ci wàllu xam-xam la, tey jataay yi Rawdu Rayaahin lay doon, bu dee wàllu liggéey bi, liggéey bi day taxawee ci Muxaddamatul Xidma. Kon ñoom ku ñu bàyyi xel ci yoon wi ci di xool saw doxalin, loolu am na lu mu war a def ci yow, mooy war na la soññ, war na taxit nga gën a góorgóorlu, ndax ñoom setuk tool bi rek leen yitteel. Maanaam Muxaddamatul Xidma moom xooluñu kii fii la bokk, xooluñu kii kii la doon, ku yoon wi yitteel rek, diine ji yitteel rek, doxin ma nga ca war a doxin nga di ko ci dox, boo ko yëgee boo ko yëgut fay nekk ña nga la cay bàyyi xel. Te lii day lu door ak si, waaye defe naa relation yu jege yu rafet moo dox suñu diggante ci ay jokkalante. Loolu feeñ na ci rek boo bala nga ko mënoon a xam tey. Loolu maa ngi koy wax sama bokki conférencier yi nga xam dañuy gëstu, mooy bala ngaa gënoon a xam loolu nga am yitte ci gëstu dara lu jëm ci yoon wi, Coono bañ cee sonn ak nañ cee taxawee, nga xam ne bu aajo woon wuti copier ko sax, ñoom ñoo la koy copier, taxaw ceeg yow, leeral la. Rawatina téere bii ñu joxewaat tey jii, nga xam ne dañ cee boole jataay yi nga xam ne dañ koy amal di ko waxtaane. Defe naa li ci nekk ci tomb conférence tey mënuloo ko jeexal ci at, ndax daanaka lu ëpp ci jataay yi murid yi, thèmes yi mën naa xaw a jege nuroo, kon ya cay wuute bu doonee bii tey, beneen ba muy doon ëllëg mën naa nekk lu yaatu. Kon day mel ni bu fekkoon ne daal ab tool la, dañ la jox ab ëlleer, jox la mboolem jumtukaay yi nga xam ne mën nga koo liggéeyee la ngir soo doxin gën a mat. Kon noonu it noo ngi leen ciy sant bu baax, ñoo ngi leen di jaajëfal baax, di gën a dollee ànd yéen ak liggéey bi. Bi ñuy ñëw it, sëñ Moustapha Guèye mii la ñu àndal, mu jógee Daarul Muxti, ak sëriñ Daaru Dieye mi nga xam ne ku nekk xam na sunu diggante, waaye sëñ Daam Seen mu jógee Njaareem, ndax yitte li muy bari bari, dama ne ñooñu moom lu ñu jàpp dañ koy bàyyi dem wujji leen, ànd ak ñoom liggéey bi. Kon lii nag, sëñ Abdou Lahad, sunu xol sedd na ci bu baax a baax, sunu xel it dal na ci bu baax a baax. Ab soññee la it. Léegi liñ ciy sàkkuwaat rek mooy ak ñaan. Waaw, ndax yéen yéenay xëy ci wetam, yéenay xëy ci lim bëgg. Kon nag noo ngi sakku ngeen gën noo dollee ñaanal ñu nekk dëgg dëgg teel te. Waaw, kon nag na ngeen lu koy jàlle. Loolu daal mbokk bi moom lañ ci doon jot.
Ginnaaw bi ñu la décoré nga xam Bu am solo moo tax ñu
Waaw. Waaw, lii xam nga laxasaay la moom, nee naa xam naa day gën a soññee, nga gën koo takk, dalal sa xel. Damay wax ne it nit ki moom lu mu nekk na ca nekk ak yéene ju sell, ndax nun moom amuñu benn jubluwaay wala genn bëgg lu mooy rek lu gën a xiirtal nit ñi wala gën leen a xamal sëriñ bi, ndax sëriñ bi njariñ rek la. Te ginnaaw gis nañ ci waxi boppam mu wax ne nit ñi buñ xamoon li fi man dañ koy wuti, danañ daw wut si ko, waaye ban koo réeree sàkku ji nañ leneen. Comme loolu gis nañ ko ci mbindum boppam mu wax loolu. Kon defe naa xiirtal nit ñi wala dimbale nit ñi ci ñu xam loolu ba ñëw ci njariñ li, loolu mooy li am solo, loolu mooy suñu yitte ju sell ji nu am. Kon nag bu ñu ñëwee tey ji Muxaddamatul Xidma jëlaat lu mel nii, taxaw nii, def ko décoration, loolu laxasaay la, soññee la, ndam la loo xam ne it lu ñu jàppale lu rëy la ci nun. Ndax mbir da ngay xool, dañuy wax ne mbir dana rëy, ñu ne lu ko rëyal muy la tax ñu def ko, waaye fa tax ñu defee ko ak ña ko def ña mu doon. Ko defe naa loolu Muxaddamatul Xidma bu ñu nee woo nañu Gana Messere ci jumaa ji, décoré nañu ko ci, loolu moom ab soññee la ak dal xel la ak it won ko yoonu ne ñi ngi lay xool. Kon day daal di xam ne am na lu sañu ko def, doon ko nekku ci woon it dafa gën a war a continuer.